وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kilifa yoonu murid muy Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba yéeneem lépp ni mu ko bëgg mu amee ko, ak mboolem kilifa diine yi ci réew mi. Di ci teg Sëñ Abo mi nga xam ne mooy kilifa njabootu Cheikh Abdoul Karim Touré gépp, di ko ñaanal suñu borom mooy mu gën fa yàgg te wér, ba li mu bëgg a def ci liggéey bi mu def ko na mu ko defee na mu ko bëgg. Di nuyu Sëñ Omar mi nga xam ne mooy rakkam di jawrinam itam, mu boole ko ñun ñu ne fii ci liggéey bi ci waañ wi. Di ñuy njabootu Cheikh Abdoul Karim gépp itam, sët yeeg taalibe yeeg wëllëre yeeg soppe yëpp rek. Sëñ Mor, li nga laaj noonu, yéen sax da ngeen a baax, waaye sëñ Omar waxee nga xam ne mooy jëwriñ ji ak sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy kaddu gi doy na sëkk. Waaye nag yéen a sàkk woon ci man ne da ngeen a bëggoon ak leeral ci sëñ Abdou Karim diggam ak sëriñ bi. Sëñ Abdou Karim nag diggam ak sëriñ bi daanaka mën nañ cee wax benn bayru gàtt woo xam ne moo ko waxal boppam, xam day résumé lépp. Moom dafa wax ne laazamtuhu sinina xaadiman lahu dunal mira lii kaana iz kuntu lahu. Laazamtuhu sinina, taxoon na ma ak sëriñ bi ay at yu bëri, xaadiman lahu, di ko liggéeyal ci lul benn werante. Kon nag loolu bu amee, mu taxoon na ak sëriñ bi ay at yu bëri, ñu mu wax ne liggéeyal na sëriñ bi 13 at ak genn wàll, mooy 13 at ak 6 weer. Te dégg naa ci sëñ Muntaxa ci lu ma seetaan ci image bu yàggul, mu ne sëñ Tuubaa boo ko liggéeyalee genn wàllu waxtu rek tem nangu ko doy na sëkk. Te sëriñ mas na ko wax ne ko Abdul Karim santal Yàlla, mas na ko mu ñëw mu ne ko sant Yàlla, mu sant Yàlla ñett, mu ne ko suñu borom mu sa neenal sa jenn jëf. Waaw, loolu nag kon koo xam ni sëñ Muntaxa mi fii sëñ Tuubaa, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, bu ne sëñ Tuubaa liggéeyal ko genn wàllu waxtu doy na sëkk, moom mën na liggéeyal na sëñ bi 13 at ak 6 weer. Kon loolu liggéey boobu ko ne xaj na ci. Kon sëñ Mor, loolu liggéey boobu xaj na ci. Te nee na 13 at ak genn wàll yooyu mus ci am borub julli, musta jullit te jàppul. Ni mu wax nañ ko ba tàyyi, ni mu dem ak sëñ bi ak ni liñ bokk ak bi mu jébaloo sëñ bi laaj ko mu leeral ko, yooyu waxtaan nañ ko ba tàyyi. Waaye sëñ bi xamaloon na ko rek ne ko fii li fi nekk ak bokk mayewu ko, day jaay. Kon nag sëñ Mor, li ñuy laaj mooy ndigal li itam, liggéey ndigal li nga xam ne sëñ Moussa daf ko joxoon booba sëñ Abdou Wahab mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa bi noppalu na, Yàlla na Yàlla dokk ay leeram. Sëñ Cheikh nekk fi nga xam ne mooy sunu wayjur, defe naa 2004 la sëñ Moussa jox ndigal yi, wax Baye Bass Touré, suñu borom dolli ay leeram, mu ñëw sëñ Cheikh jox ko ndigal yi. Ñu boobaak léegi maam jaare yi defe naa ak man lim bi mën na 500, te at mu ne waa kër Cheikh Abdou Karim Touré bu ñuy dellu ñoo leen toggal añ. Te sëñ bi wax na ci téeréem ba bu ñuy wax Masaalikul Jinaan ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaay alfi jaamii. Benn tib nga jox ko aji xiif mu lekk ko mu mëdd biiram moo gën tabax junni jumaa. Kon li ci nekk waxuma la sax, waaye li ci gën a am solo mooy ndigalu sëriñ bi nga xam ne ndax li ko sëñ Amar waxee léegi rek, la tafaalu shay'an bi ghayri idni fal idnu sartun fi qabuli sha'ni. Sëñ Tuubaa dafa xam ne bu leen def dara dara tegu leen ko ci ndigal, ndax looy def nga teg ko ci ndigal ab sart la ci nangu jëf ja. Cheikh Abdou Karim nag nun nga xam ne mooy sunu buntu sëriñ bi doy noonu sëkk nag, te doy na sëkk, ndax liggéeyal na sëñ bi liggéey boo xam ne du liggéey bu caaxaan. Maa ngi wax benn xissa bu am solo boo xam ne diggam ak sëriñ bi loon guddi. Sëñ bi daf ko wóolu bis guddi ci dafa naa njaareem la wala fa nekkoon, dafa am lu mu ko doon defloo ci guddi gi, lu mu ko doon wérdloo. Bi mu demee bu guddi gi sori, nee na mu mel ne ngëmment da koo jàpp, waaye nee na am na loo xam ne danaan fara ci noppi, waaye du ko dal, da koy yee. Ba mu yàgg nee na mu mel ne ku bilbaane jóg dugg mbedd kër gi, mu doxum yàgg sëñ bi dogale ko, daan ne ko ana kii? Mu ne ko man Abdul Karim. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko man kay xamuñ sama bopp dara. Mu ne ko topp ma. Sëñ Abdou Karim wàññeeku, ndax yu mel ni lu ñu ci wax daa war a wax lu leer lu wér, ndax day fu ne lay dem. Sëñ Abdou Karim wàññeeku topp sëriñ bi, boobu nee na suuf sedd na guyu ñoom ñaar, sëñ bi jiitu, sëñ Abdou Karim topp ji, bañ àgg ci néeg boo xam ne juróom benni koñ la. Biñ agsee néeg bi wet yëpp ñi ngi leen tegale ay tiire ba mu sut leen ñoom ñaar. Biñ agsee ci guddi gi, sëñ bi ne ko Abdul Karim lii lu mu doon? Sëñ bi ne ko Mbàkke lii da ay téere lay niru. Mu ne ko hakaza, noonu may waxee ni ay téere la. Sëñ bi ñi ma àndaloon dafa leen a yar ba da leen yar ci waxin nga xam ne duñu wax luñ xamut. Xam nga bu ne ko woon ay téere la, mu ne ko ko la ko wax. Dafa ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko, sëñ bi ne ko ay téere lay niru. Sëñ Abdou Karim mu ne ko ay hakaza, ay téere la, ne ko lii lépp ci géej gi laa ko defee.
Ne ko sàllaw am na ci yoo xam ne sax dikkul, ndax ba mu noppee la ko jinn malaayika yi jël ak jinn yi di ko barkeeloo, te bala ñu ko delloo saa dafa taxaw. Waaw, te loolu lu ñu mën a dégg ndax nun murid yi ku ci ne yaa ngi yor ay xasida yu bëri. Kon nag lim ne ba mu noppee la ko malaayika yi jël di ko barkeeloo ak jinne yi, te bala ndax daf ne bi taallaqa allazina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Sëñ bi nee na jinne sama jamono yëpp ñi ciy jullit ñëpp maay seen sëriñ. Kon bu sëñ Tuubaa defee ay xasida war nañ ko jël di ko barkeeloo. Mu ne ko Abdul Karim, lii lépp ci géej gi laa ko defee, sàllaw am na ci yoo xam ne sax dikkul, ndax bi mu noppee la ko malaayika jël ak jinne yi di ko barkeeloo, te bala ñu ko dellu saa dafa taxaw. Ndax dégg ngeen ba tey ñu ne am na ci yoo xam da ko digal ci géej gi, am na da ko gas suul ba ci fii ñu denc sëñ Basiru, suul na fi ay gaali téere Daarul Minan. Mu ne ko lii lépp ci géej gi laa ko defee de, sàllaw am na ci yoo xam ne sax dikkul. Ne ko sama téere ba ñuy wax al fulkul masxuunul masun, mas nga ko gis? Ak Sëñ Abdou Karim daf ne Sëñ Tuubaa daf ko daan firil, ne ko al fulku paquet ba, al masxuunu bu ñu rokkas ba, al masuunu bu ñu ñoŋal ba, mas nga ko gis? Mu ne ko déedéet Mbàkke, téere ba ñummu ñummu mooy complet, mosuma koo gis, waaye danaa gis ay bay lu ci bàyyi ko ñu ne ci la bokk. Mu ne ko sama téere boobee muy fulku, lu fi xew fii ba saa taxaw def naa ko ca muy fulku. Ñuy wéy, mu ne ko ñoom ñaar képp ak yàlla ci néeg boobu. Mu ne ko Abdul Karim, lenn lenn ca njariñu téere ba canal na leen seen jigéen xuuru ay na ba yéen lañ fa nekkal. Am can mooy jigéen boo koy bëgg li nga ciy joxe. Mu ne ko lenn ci njëriñu fulku, nun murid yi canal nanu suñu jigéen xuuru ay na ba ñun la fa nekkal. Daal ne ko ñu ngi koy móol sax. Sëñ Abdou Karim daal ne ko fu ñu koy móolee? Daal ne ko boobu Lubnaan mooy Liban gi, Lubnaan wala Tunis, fa lañ koy móolee. Mu ne ko déedéet, ñu ngi koy móole ci arsa kursi yu. Sëñ Abdul Karim xaal jàpp ko mu daanu. Sëñ bi jël loxoom teg ko ne ko Abdul Karim, mbaa da ngaa bokk ci fere yooyu li tax kenn du leen wax dara? Daal di jël gémmiñ gi dëpp ko ci nopp ndeyjooru sëñ Abdou Karim. Loolu daf ko dee da ko xanaa xamoo ne am na ko ma suñu borom xamal ne maa ko gën, waaye bu ko wax kenn, moom sëñ Tuubaa moo gën kooka. Xaw ma nag sëñ Tuubaa nag waxoon na ko sëñ Abdou Karim, waaye mosu koo wax. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Liggéey bi daal ñu ngi ciy yéene waale murid yëpp rek ak jullit ñëpp. Sëñ Mor, jërë ngeen jëf, ndax yéen a ngi ci yoon woo xam ne site bii nga xam ne moo ñëw itam, yal na suñu borom kattanal leen ba ñuy dégg fi télé yu mag yi yëpp ñu dégg, ndax média ci doy waar, dafa doy waar, dafa mën a tasaare, te bokk na ci li mën a tasaare liggéey bi sëriñ bi. Kon sëñ Mor, ñu ngi leen sant ci taxawaay bi yéen a ko sàkku ci man ngeen ma sànni ci kàddu. Sëñ Basiru ak sëñ Abdou Karim itam diggante la boo xam ni sëñ Tuubaa moo leen boole, ndax wax na ay bay ne wa ma li siwa Cheikh al Xadimi wasilatun huna wa huna qad zirtu naxwaka ma ila xamitu ilaha al arsi amdan yaziduni fuyudan tunirul qalbi ma warumtu na ila tamassaktu bi Cheikh al Bashir al Halimi man bihi artaji daarini kawni kamila. Mu ne amul benn sëriñ bu dul sëñ Tuubaa, waaye ginnaaw sëñ Tuubaa nag ñëpp na tamassaktu mooy nee naa kat yow ngoy naa ci sëñ Basiru mi nga xam ne mooy ku lewet ki, moom mi nga xam ne moom ci moom yaakaar naa ci ñaari kër yi mbokk ci kumala yi mooy ñu man ñi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sëñ Amar mi ñu sëñ bi booleel mu sunu jëwrin, di gërëm ñëpp, ñëpp ñu ànd ci liggéey bi, di sant dong yeeg ñëpp rek, soppee xarit yi, ni ngeen ñaanal daal ñu gën ko mën a jekku liggéey bi muy ndigal sëñ Tuubaa li. Jërëjëf sëñ Mor.
Sëñ Bara, comme liñ la bëggoon far nga ko tënk noonu, kàddu yi macha Allah leer na te rafet na, baax na, jërëjëf. Kon jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa.